Ñu ñëw ba foofu, gis ni gars yi dafa mel ni ñoo leen ëpp doole fuuf, ëpp leen ci lim, ëppale leen ay gëléem ak i fas, ëppale leen ay xeej. Ñu ne ah, mbir mi dina doy waar. Benn waay ne yonent bi alayhi salaatu salaam: "Bàyyil ma wax la li ma xalaat. Nañu wut suñuy socc ñun ñépp, ku nekk dagg soccam rek di socc nag fas sa kanam." Mu am kenn ku jóge woon ci yéefar yi ñëw gis loolu, mu dem ne gars yi ñoo ma gis ne mer nañu de, dañoo mer ba ñu ngi lekk ay bant. Xam naa ni bis bu ñu jàppee mbir mi du sotti. Loolu ci bataille psychologique la bokk. Moo tax ñi ma àndal ñëpp xam nañ ni dañoo démarrer campagne bi, ma xawoon a jóge ci grippe, démarrer ko ak sëqët bu ma xaw a sonnal. Médecin bi bindal ma ay pastille yi may jël, pastille Valda. Ñu bindal ma ay pastille yu ma jëndee pharmacie. Léeg-léeg balaa may commencer wax dama koy jël pour bañ sëqët bi sonal ma. Waaye ñoom nee nañu ndekete woo waa ji ay affaire lay sex yoo xam ne moo tax bu ŋaangee rek réew mi yëpp topp ko. Xam nga loolu mooy perte nañu bataille psychologique bi. Bataille psychologique bi moo tax bu may demati Casamance, moo tax bu may demati Casamance, comme gis nañu ñaari sër yu ma jigéen ñi takkal foofu, ñu ne wii waa ji de takku na ba dëgër. Bu may demati naa leen def leen ci ñetti abdu ak caaya bu rëy, ndax ñaari sër doyatul. Waaye bu ngeen gisee may wax lii lépp, àdduna nekk ci dëgg rek moo wóor. Nekk ci dëgg rek moo wóor. Parce que li Alquran di wax: wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka annahum xushubun musannada, waaye nag yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. Ku nekkul ci dëgg, ku nekkul ci dëgg, mën nga koo gis ci jëmmam nga tiit. Mooy léeg-léeg ñu taxawal seen armée nga jaaxle. Mën na bu ŋaangee wax nga tiit, nga jaaxle. Waaye nag aay bi nee na dafa mel ni benn bant boo wéer ci mur rek. Boo poussé mur bi, bant bi daanu. Mu ne te boole si nag, yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim, foog nañ ni lu yëngu rek ci ñoom la jëm. Noonu la ñu nekkee ak ñoom les 10 dernières années. Li taxoon ñu ñeme leen mooy xamoon nañ ni ñii nekkuñu ci dëgg. Ku nekkul ci dëgg nag, mbiram mënul yomb. Tey lañu gën a nekk ñàkk a nekk ci dëgg. Moo tax fu ñu romb, bu ñu déggee Sonko sax, Sonko rek, boo leen ko waxee, seen àdduna tukki na. Waaye jàngat biñ ci war a jàngat ñun ñii mooy nekk ci dëgg ba ngay nekk pour opposition. Am na lu ko gën fuuf, mooy boo nekk buñ la Yàlla dénkee nga gën a nekk ci dëgg. Parce que li la nit ñi toppee, bis bu jógee foofu rek, noonu la Yàlla dugalewoon seen xol, noonu lay xottiwaatee xol yi, génne la benn la ci ba ñu set, ba nga set wicc. Mbir mi, c'est pas les marabouts. Loolu ku ko xamul da ngay sonn. C'est pas les marabouts de. Léegi nag, pour que mu nekk Dieu, day fekk yow li ngay woote, saa soo xëyee Na sa yéene sell ci li nga bëgg a defal sa réew. Loolu mooy tax nit ñi nga dugg seen xol. Bis boo ci génnee rek, Yàlla mooy faxas ba ñu ne est-ce que waa ji sax boo rombee sax dañ lay yuuxu. Ay nit jiite woon nañ fi réew mi, tey bu ñu romboon nit ñi yuuxu leen. Ma bëgg a wax tamit ci lu am solo, mooy nous avons le peuple le plus formidable de tout le monde entier, le peuple sénégalais. Gis nga unité bi ñu am ci suñu peuple bi, gisoo ko ci beneen réew. Du ethnie, du religion, nga nekk jullit wala nga nekk catholique wala nga ne sax adepte des religions traditionnelles, nga dëkk Ndar wala nga dëkk Ziguinchor wala nga dëkk Matam, ñun ñëpp benn Sénégal bi kott la. Yàlla may ñu loolu nag, ñuy duggalante suñu biir, di kalante, di sëy suñu biir. Loolu doo ko gis feneen ci àdduna. Mën a waxante suñu biir ci suñuy làkk. Yàlla def ci làkk boo xam ne tey ñépp mën nañ koo déggante. Tey boo demoon ci yenn réewu Afrique yi, suñu làkkantewul français seen diggante, boo moytul duñu déggante. Loolu nag dara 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 mënu koo yàq ci Sénégal. Nous sommes un peuple uni, un peuple fort, du nord au sud, de l'est à l'ouest, dans une entité unique qui s'appelle le Sénégal. C'est au nom de cette unité nationale laa bëgg. Demain la ñuy célébrer la journée nationale des armées. Wax naa leen ni Afrique ba mu daj, àdduna ba mu daj, dañuy sagoo armée sénégalaise. Kon suba kenn ku ne ci yéen na gànnaayoo drapeau vert jaune rouge, ñu rendre hommage à notre armée nationale. Kon maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñi nekk fële ci kaw ci tribune ba, ndax duñ leen faral di gis. Di nuyu kilifa yi fi toog yépp. Maa ngi fi gis ay mag yoo xam ne xam naa ci magi Pastef lañu wala ñuy simplement ay sympathisants. Gis fi ay handicapés, des personnes vivant avec handicap, gis fi ay jigéen, góor, ndaw ñi, ñépp a ngi fi. Lii mooy projet Pastef, lii mooy l'espoir que nous avons su susciter semaine après semaine, mois après mois, année après année, tout le long d'un combat qui a été ce que vous savez tous, avec de très lourds sacrifices. Moo tax ma ne Sénégal, ku yaakaar ni ñun dinañu échouer, di nga fànde fi nga ne. On va réussir ce projet. Le Sénégal ne peut plus se payer le luxe d'un autre faux départ. Ce départ sera le bon et dinañ ci def loo xam ne buñ ci jógetee, des générations et des générations après, ku ñëwati Sénégal taxaw bëgg a wax ak sénégalais yi, fokk nga jub, fokk nga doon patriote, fokk nga jiital intérêt national, waaye fokk nga yërëm askanu Sénégal. Loolu nag ñu bëgg cee wax. Ki présenté léegi dafa wax les pôles. Tey ñu nekk ci pôle nord. Pôle nord bu bokkul ak pôle nord bële am glace yi. Pôle yi, wax naa ni joxaguñ leen ay dénomination parce que dafa am des réalités socioculturelles. Ñu bëgg a waxtaan ak nit ñi buñ fa demee.